Ak député yi, dama ko ne: président, loolu c'est pas une bonne idée, su ma sañoon ñu bañ koo def. Moom defe naa fàttali na ko député yi barki dem ci liñ ma wax. Ma ne ko su ma sañoon ñu bañ koo def, ñaar yi moo tax ma wax ko. Benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba, ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateurs yi. Ma ne ko loolu lu baax la. Li tax may nangu loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi, ndax moom président Diomaye mënul gisee ak waa parti bi lu dul man joxe naa sama accord, parce que ci wàllu parti bi man maay kilifa parti bi, ci wàllu état moom mooy kilifa état bi. Am na loo xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko, am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi. Ma ne ko d'accord, loolu baax na. Mu njëkk a gisee coordonnateur yi, ma dem fa lekk fa tàndarma ak ñoom, parce que man teewe waxtaan bi far mu musuma koo yéene. Jàpp naa ni baax na ma bàyyi ko moom ak waa parti bi, mu wax ñu dégg, ñoom ñu wax mu dégg. Moo tax man waxtaan bi ci boppam dama noonu duma ko teewee, waaye comme ndogu la ñu invité, dinaa ñëw naan café, lekk tàndarma, bàyyi leen ñu yeggali seen waxtaan bu dee yeggali wuñu. Mu def ko coordonnateur yi. Bi ñu génnee ci waxtaan bi, li ma ci dégg ci ay remontées, amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception. Bi ma waxee bu député yi, ma ne ko ñaar moo tax ma jàpp ni mën nga koo bañ a def. Bu njëkk bi mooy ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique. Kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel, teeru bi wala feneen, nga loué fa, ngeen def ko fa. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom, mën na koo bañ a jar, parce que député yi xam naa leen ñoo ëpp liberté, te Assemblée nationale dafay former nit politique.
Merci beaucoup à la régie. Alors ça, yow laa njëkk a interpellé sur la question. Déglu nañu premier ministre lu mu wax. Nee na bi nga xamante ni président daf ko formuler volonté pour inviter député yi, da ko ni c'est pas une bonne idée. Loolu mooy benn. Beneen bi, bi mu ko waxee fi mu ko bëgg defee, mu ne ko palais laa ko bëgg defee, mu ne ko c'est pas une bonne idée aussi nga daal di koy defee palais, mieux vaut nga dem louer benn hôtel bu mel ni Azalaï, Terrou bi wala King Fahd, nga daal di leen di recevoir foofu. Beneen bi aussi mooy bu dee la nga leen daan wax moom nga leen di bëgg a wax ba léegi, encore une fois jaru ko. Muy ñett yoo xamante ni tegal na ko ci ay li nga xam ne na ñàkk na cee d'accord. Moom nee na aussi ba ñu jógee ca boobu leen ndaje di ndogu bi, am na ñoo xam ni ci ay député lañ, ba ñu génnee ci kii ba ci ndogu bi, dañu génn ak incompréhension, ñenn ñi même waa coordonnateur, ñenn ñi même déception. Alors yow noo jàngatee loolu sax?
Bon, dama njëkk a wax li nga xam ne mooy cadre bi mu doon waxee démb, muy lu ama am solo bi mu ko waxee jokkoo ak militants yi, parce que tamit ni mu ko waxee mooy charge yi nga xam ne moom la yor mayetu ko muy dem fu nekk, te am na problème yoo xam ne réglé na ko ci. Waaw, am na problème yoo xam ne réglé na, parce que base bi wax nañ bay wax sax ñoo xam ne dañuy ñëw di bubboo, mais kenn ku ci nekk yaa ngi gis niveau bi mu toll lay wax ak ki wax ak Matam, jafe-jafe yi ñu am, parce que Matam nekk na foo xam ne mën nañ ne bastion wu feneen la. Mu war a am ay Voilà.
Nee na dina ko récupérer sax. Nag dinañ ci ñëw après.
Waaw, non, képp koy wut, parce que fii terrain sas gardé wu kenn amul ci fii, ah. Même fi Pastef jël nii, ñeneen ñi dañoo bëgg buñ sañoon jël ko fu Macky Sall nekk. Loolu mooy pour man c'est la démocratie. Boo xoolee ki nga xam ne moo bi ma ci gën a neex mooy ki nga xam ne mi ngi woote diaspora, voilà. Ah bon?
Oui, sa question moom a gën a.
Waaw, non, kii woote ñaar yooyu yëpp, parce que moom boobu ko ci dàqal. Moom Ousmane.
Man bi woote.
Mais man bi ma ci dàqal mooy ki nga xam ne tey mi ngi ñëw ne ndax ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew pour am ay opportunité pour ñëw fii. Ba pare seen laaj yu tënku yu gàtt yoo xam ne dafa am solo ci yow mu ñëw ci. Ba noppi leeral li nga xam ne moom moo ci doon am. Parce que Ousmane ak loo ko nga bëgg nga bañ, il est comme ça. Maanaam du wax nga naan li mu wax nii, maanaam li ñuy wax langue de bois du ko def. Soit day weex mu ne la day weex, sikk na wala baax na wala nangam nag, yow yaay apprécier li nga xam ne Dëggantaan.
Il parle sans gants.
En tout cas bu nit ñëpp meloon ni moom, coow du bari ci benn mbir. D'ailleurs loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Mais pour man Am na lu mu fàttali lu am solo, mooy même nit ñi, journalistes yu bëri ak ay chroniqueurs yu bëree bëri, li ñu doon njëkk di wax mooy voilà, palais de la République bi mi ñu ne woon nangam ak nangam. Alors loolu man li ma ci teeloon a wax, dama xamul fii la xamul fa bi ma waxee, dama ne la carrément loolu ñoo ko waxoon, waruñ ko def, même muy député bi wala keneen wala keneen ak nangam. Mais da nga ciy gis benn président Diomaye boo xam ne, wala benn Diomaye en tant que comme chef militant au parti bi, parce que li mu doon def palais quand même, militant bi mooy def ki nga xam ne ci politique la ko, cadre politique, parce que ay député la woo, député yan yu bokk Pastef, bokk ak moom parti, ay coordonnateur la fa woo. Kon danañ ma may ma utiliser baatu Diomaye. Loolu dama gis ne voilà, koo xam ne ay nit bokk nañu ak moom parti, ñu am candidat, dem nañ ba jamono candidat boobu ñu gàllankoor ko ba tax du bokk, jaar ko ci ay tappale. Malgré loolu dem nañu sax ba ki nga xam ne moo defoon loolu bëgg mu bokkaat, moo Karim Wade, parce que ba tey mooy wax su ngeen ma toppoon Karim dana bokk, Ousmane bokk. Karim a tout fait pour bokk, jusqu'à même accuser ay magistrats. Mais Ousmane bi mu ñëwee ci moom dana ne moom tànn na ba noppi. Te bi muy tànn it, nit ñi fàttaliku nañ li nga xam ne moom la wax ci tànn bi, yegg na ci ne liggéey naa impôt nangam, ne kii moom a gën a jub. Macky Sall moom bi muy wax ci Amadou Ba dane moo ci tane, tane jàngoro jógu fa. Léegi nag président Diomaye moom ñëw na falu le 3 avril, mu wax ñu ne bokk na mesure yu muy jël mooy démissionner na ci parti pour nekk au-dessus des mêlées. Te pourtant moom du chef de parti bi. Malgré loolu démissionné na. Démissionné boobu sax li fës ci kii mooy du Ousmane Sonko yëg. Def na ko, nit ñi d'accord nañ, apprécier nañ. Ousmane Sonko mooy président parti bi, moom moo am lante ak coalition bi. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk di am. Parce que coalition bi du woon coalition Diomaye, dafa am fu mu jógee. Dafa am foo xam ne fa la jógee, évoluer ba yegg si foofu. De Lacoste, avant Lacoste sax mën nañu ne plateforme ñun ñëpp, après Lacoste bi muy ñëw nekk Lacoste, nekk Sonko président, nekk Sonko président ba niñ ko gàllankooree, mu jël ñetti ñi nga xam ne ñoo jëli fiis, parce que avant tout Diomaye daa jël fiis, comme ni nga xam ne noonu la Birame Souleye jëlee fiis, Abbas Fall ak yooyu ba ñuy mat 5 ak Sonko muy 6. Mais noonu la ñu amaat en dehors de parti daal di jëlaat fi nga xam ne mooy Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye. Président Diomaye ñëw na quoi, Sonko président ñëw na jàppale ko, nekk léegi Diomaye président falu na. Jékki-jékki ñu ne nii, mu ne moom day teg coalition. Coalition bi lan la koy kii, mu ne mu lay ne moom mënu leen a bàyyi parce que dañoo muyal a mayo wala nangam ak d'accord. Mais yow da nga nekkoon au-dessus des mêlées. Affaire politique du loolu, da nga war a gouverner dëkk bi, nekk au-dessus des mêlées comme ni ñu ko waxee. Déjà loolu ni mu demee jël ci palais ba amal fa réunion bi, noonu it la delluwaat ci kàddoom gi nga xam ne moom la ñu waxoon. Waxuma sax bi muy campagne, mais après bu mu faloo ba pare ne dafay nekk pour nekk au-dessus des mêlées.
Mais ça baal ma foofu. Le président Bassirou Diomaye lan, c'est-à-dire premier ministre bu ne bi mu ma waxee ne dafa bëgg invité député yi ndogu, dama ko ni c'est pas une bonne idée. Pourquoi toppul xalaatu premier ministre? Comme nee na ko c'est pas une bonne idée moment bi, lu tax topp ko? Lan la doon wut? Qu'est-ce qu'il vise à inviter les députés de la majorité? D'autant plus que bañ ca génne, bon, mën nañ ci natt ñaar yoo xamante ni on peut dire que rafetul ci bëtu ñëpp. Mooy que président de la République, institution bi gën a mag la fii ci Sénégal. Beaucoup de députés ont préféré boycotter. Loolu c'est-à-dire déception la, rafetul.
Waaw.
Beneen bi mu am ñu jóge ci ndaje la ca waxtaan ba, xel mu lënt lañ ca jëlee ak déception. Donc qu'est-ce qu'il visait à inviter ces députés de la majorité?
Bon, man xaj na coordonnateur yi, mais député yi moom du déception. Maanaam ñoom, man pour man déception ci Diomaye, mais pas déception ci ndaje ma. Parce que ndaje mi moom am nañ ci satisfaction, mooy ñoom li ñu bëggoon a xam. Xam nga Sonko daf doon wax, woote, wax, artu ak yooyu. Am na ñoo xam ne comprendre duñu woon. Am na ñoo xam ne fekkee woon nañ ci bi ñuy dajale bureau politique. Ñoom ñooñu nekk ay député, que ça soit muy Cheikh Thioro ou Awa Seck ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne fekkee woon nañ, en même temps nekk nañ député. Parce que am na 10 député yoo xam ne ñi ngi bureau politique. Ñooñu moom daanaka ñi ëpp ci ñoom, à l'exception de El Malick wala kan, ñi ci des ñëpp ñoom dañu boycotté, demuñ, parce que xam nañu li xew. Léegi nag ñi nga xam ne xamuñu woon dañu bëggoon a dégg. Bi nga xamee ne nekk nañ fa ba génn, ñoom ci boppam kenn ku nekk def na compte rendu. Mais par contre coordination ba, coordonnateur kii, ñoom ñoo am, ñenn ci ñoom ñoo am déception, parce que chef de parti bi dañ koy defal compte rendu. Mais bi mu koy wax, mu wax ko ne ko bu doon sama sago nangam, parce que xam na ne député yi lim ci wax rek, assemblée moom day tàggat nit, te député amul patron.
Wax ji fii yëpp, lu ñu lay mën a wax mooy député, président yilifu ko. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci kii bi. Député amul ku ko yilif. Député du peuple, dañu fal l'exécutif, fal député yi ne leen saytul leen ma nii. Maanaam yow tey ñu teg la fi ba pare, jëlaat seen ne ko deema saytul kii nangam ak nangam. Kon yow mënoo nekk patron. Boo nekkee patron, kon day mel ni yow mën nga koo def loo muy def, te alors que askan wi moo mandaté kii, mandaté kee. Léegi nag loolu, comme dañoo bokk parti, nga dem tax man damaa jàpp ne benn président Diomaye la boo xam ne wax nañ ko keroog. Dama ne la fii coalition Diomaye plan B la woon ci Diomaye. Plan A wam moo doon jëy xëy ñu def décréter benn congrès, ñu xool ñan ñooy ànd ak Diomaye, ñu nekk majorité. Voilà, c'est le plan A. Minorité bi que dañoo ànd ak moom, que 50 la sur 125, bu ma ko mën a waxee noonu. Léegi moom mu am pour teg coalition Diomaye, boole ko ak minorité bi, teg jeexal, maanaam par exemple fële lu mu am jël ci élection législative yi, continuer. Parce que man dama jàpp ne Diomaye boo xam ne mën nga jàpp ne dafa bëgg a defaat deuxième mandat, c'est légitime bu ko neexee, bu ko neexee. Mais nag yoon dalay may dara, ngor tere la ko. Loolu mooy dëgg. Am na loo xam ne yoon moo la koy may, ngor tere la ko. Léegi nag bi mu jéemee loolu, le huit jaar na fi clarifier lu bëri. Xam na ne li mu naroon a teg, parce que gars yi dañ lay wutloo sa fas bu yaa biir, mais duñ la guble. Mi ngi mel dañ lay jëndloo oto bu mën a naan essence, te kenn du la ne 1000 francs yaa ngi nii, jàpp ci def carburant. Loolu da ngay am problème. Léegi bi muy jëlee loolu, ñi ne woon dañuy taxaw naan ko waa Pastef ah fesaluñu premier ministre la ñuy fes, te alors que loolu daara ju ci dëgg. Waa Pastef, waxuma la Diomaye, waaye ay soxnaam képp ku ci génn sañ sa sañce bu rafet, gaa yaa ngi ca Facebook di ci jàpp ak yooyu. Bu ñu leen doon, bu ñu daan wax jom bi ñu daan attaqué Diomaye fii yëpp, nu mu tudd, armée numérique bi ñooy taxaw tey di ko défendre nangam nag. Biñ gisee ne loolu amatul, toog nañ tee seen loxo. Bu Diomaye demee tournée, mu mel ni daju liir. Léegi yow xam nga ne amoo moyen yi loolu, léegi ñëwaat nga pour wane ne mosoo jógee ci parti bi, te muy dëgg. Te Sonko loolu la la doon woo, dellusil ci parti bi depuis hôtel Azalaï wala yooyu. Te li nga xam ne moo am, woote na tey. Li ci des nag mooy, xam nga tey boo nee dañ ko laaj sax même dàqu Bassirou Kébé, mu ne solidarité gouvernementale. Pourtant discipline de parti moo jiitu loolu. Ñaar yëpp ñoo am. Mooy comme li Sonko wax rek, mooy kilifa la ci parti bi te moom moo la joxoñ. Yow yaay kilifaam ci fee. Léegi na xool ndax Sonko am na ay manquement, d'accord. Mais yiñ bëgg a def ne tamit ne président de la République lu mu sant policier bi ci alkaati bi tey, mu ngi mel ni rek tey ñu ne la Bamba Cissé yabal leen ne leen dem leen ngeen maate étudiants ya, toroxal leen wala nag alkaati buñ ko wax da nga war a bañ. Mën nga def maintien de l'ordre wala nag. Foofu li ma ci jublu mooy un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Diomaye lu mu nekk nekk président, premier ministre wala ministre wala nangam, ordre bu illégal bu la ko digalee, lànkal. Léegi nag c'est à moom mu xool ndax daf lay dàq wala du la dàq.
D'accord, très bien. Merci ça. Dinañ ci dellu si. Merci beaucoup. Alors Fallou, démb premier ministre déglu nañ ko, wax na maanaam bu demee ba mu am benn ñàkk.